Non, day bañ, ndax bu doon wanteer boppam rek gégul wax génne nañ ko la, ndax ñu bari lamb da ngay nekk cinquième étage, daanu ñëw quatrième, ñëw troisième, ñëw première, rez-de-chaussée, pare nga ci. Gris day daanu ci combat, nga proposé combat boo xam ne leer na ko bu ko jëlee am ci xaalis, mu bañ ne du ma ko jël. Moom rek moo fi jógee ci défaite, sëfal roi des arènes ba bëreeg moom. Bi mu bëree Yékini si défaite la jógee.
Contre Baboy.
Kon carrière am da ko yàgg a teg ci link, teg ko ci esprit. Siteu nag, bi muy jël combat bi, am na lu tax mu jël ko, mooy bëggoon na ci biir palmarès am Gris Bordeaux bokk ci. Ndax nag ku sañoon tamit sa palmarès nga am ci ku daan Tyson, am ci ku daan Bombardier. Kon Siteu, man jàpp naa ne bi muy jël combat bi ci noonu la ko jëlee. Ba jumte bi fi mu amee mooy warutoon ko jël ci lutte simple. Ndax Gris mi ma gis bu 25 millions tegoo te dañ ko war a yóbbu de.
Ah.
Ay woy, 25 millions mbapat bii. Gris mii ma gis bu ciy wàcc. Non, ñu ko ciy daan du bari. Boo ko de Ah, ku ko ci pousse, bu la poussé nga génn, bu sëggee ci boppam fa.
Ah bon?
Yaana si ni nga ngi fi de.
Non, foo non, maay wax ak yow.
Rek ay ci
Non, li ma Non, Gris mi mbapat bëre ba amul dóor.
Kon yow da nga gis ni Gris Bordeaux dafa war a wàcc.
Neexul daan de, lu leer laa lay wax, Lamine. Ponkal mu taxaw toog ci Ban bañ a dem, bañ a dem.
Bu wàccee du dem quart de finale. Wóor na Yàlla du dem.
Ponkal mu téye boppam, Lamine. Neexul daan de. Boo ko buuxee mu puusa trois avertissement, lamb ji day jeex.
Ah.
Ay tànkam mënoo cee yegg. Noo koy daan?
Mais Gris teewul boppam da jam. Gris bëre jëli na Siteu de. Siteu Siteu ko
Waaw, non, man daal li ma gis daal mooy jàpp man wóolu naa ko.
Ah, déedéet, teewul boppam de.
Bu 25 millions a wàccate mu daan bëri, booy yi bëri mënuñ koo daan ci mbapat. Non, Gris Bordeaux neexul daan. Léegi nag enjeu yi li Babacar wax mooy lamb ji yóbbu na Gris Bordeaux fu kawe kawe.
Waaw.
Ndax tey Siteu ay adversaire am nag ci côté palmarès, adversaire am yi wàññiwu ko dara, ndax adversaire am ni ñu ko doon tuddal ba léegi, man jàpp naa ne si ñooñu lay bëree. Ba Gris Bordeaux la am fu mu niveau bu mu jëlee Gris, am fu mu ko yóbbu. Tey Gris Bordeaux kaseem dina yokku te nii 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 man ñoom naa laa waatal ne balaa juillet mu am combat.
Ah, loolu combat am kay fi.
Comprendre nga? Te combat am mën na am sax combat boo Gris Bordeaux mën na am combat boo xam ne sax amateur yëpp duñ ko xalaatuñ ko.
suba sax bum bum la be.
Kon Gris Bordeaux mën a bëriwaat saison bi.
Waaw, bañ a mën a bëriwaat.
Sulier la naa la bëri nga naan la.
Wala ut.
Lamine, Gris Bordeaux mii, yow xam nga ne ku ko fayul yenn xaalis yi dootul la bëreel. Te man dégg naa waa Fass, xam nga ñoom dañoo yàgg a manifester campagne ak politique. Dégg naa ñu ngi préparé, dañ koy tertu ji aéroport buy ñëw, jël ay bis Jël ay bis.
Waaw, loolu wax nañ ma ko sax. Moom kay pare nañ samedi ngeen fi def
pour teeru ko, teeru Gris Bordeaux taxul leen a jóg de. Kase ba la ñuy yokki, kase ba la ñuy yokki. Gris moom xam naa ne promoteur bu ko bëgg a tëgg nii di nga tànk millions yu bëri.
La ilaha illallah.
Ba mu daanee ba léegi seetaan naa ko, nangutul wax sax olof. Boo xam mu ne arrêté faire cent. Xam nga aj na niveau ba.
Dégg nga mu ne dama bëgg a wut bës ci moom.
Mais jam déggoo keroog moog Lamine Seck bi mu naan Lamine contrat bi ma ba liyoon ak Lutte TV jeex na. Da ngay wut ci bës ci man.
Waaw.
Amatuñ lu ñuy wax.
Kenn du Gris waay. Non, vraiment champion la. Man de damay wane ne sport dafa am lu koy def.
Ndeysaan.
Gis nga moom xam na tey li ko may lii mooy jël na combat bi, am na fu mu ko teg, entraîné na, am na lu mu ci am. Kon nag dañ jàpp ne sport amul naxante.
Dëgg la.
Liggéey la, liggéey la. Ñun waxuñu du daan entraîné, waaye liñ gis mu daj ci combat bi, wax dëgg Yàlla, man 15 ans yi wala 20 ans yi gisuma ku mu mën a woon contact fu Gris Bordeaux takkee ngem bu di contact, dem ci naaj bu tàng di box, gisuñ ko woon. Kon bu ko defee fii mu am luñ ko jox, mu am lu mu ko jox, yaakaar naa bu ci continuer dese na ci làmb ba ci kanam a kanam.
Aywa, moo daan.
Waaw, man Lamine, première chose bi ci njëkk a nekk sama xalaat mooy que Gris Bordeaux dafa ëpp Siteu doole.
Ci combat bi.
Waaye man moom bu may wax moom damay wax rek mu leer nañ. Amul nekk fii di mbiiloo mbaalo, dafa ëpp doole Siteu ci combat bi. Gis nga Lamine, mbër wërta sàggan, rawatina Siteu mii. Sàggan moo ko jàpp. Moom moo la gën a xam ne le jour si Balla Gaye dina ñëw toog. Moom moo la gën a xam ne Ada Fass dina fa ñëw. Moom moo la gën a xam ne ay nawlay mbërëm ñu bari dina ñëw ci bis bi. Lamine, bis kenn du ko xeeb. Génn kenn du ko xeeb, bëre kenn du ko xeeb. Xeeboon bis bi moo ko andil jafe-jafe yii nii. Boo déggee ma ne la jafe-jafe mooy mbapat yi, comprendre niñ bëkkantee ba mu am ci defet. Parce que première runk ba ban ko defee defaat ko, moom gis na loo xamante bi nii ci Gris Bordeaux xalaatu woon ne lii dina fa nekk. Parce que nag gars yi bari dañ koo gëmle woon ne ko waa ji mag la, nekkatu fii, biir bi nangam nangam wax. Te man Gris ba ma gisee mu yàgg Canada rek la sama xel xaw a teey. Parce que Gris noonu nga koy gisee noonu moo gën a yeewu ci àdduna. Moom làmb yi gën a fees fii ci Sénégal, man de yi ma seetaan yàgguma làmb de.
Dëgg la.
Làmb yi gën a fees ci àdduna, Gris Bordeaux ko bëri.
Dëgg la.
Te combat gladiateur yi gën a metti ci VIP moom moo ko bëri.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Da nga mas a gis Gris Bordeaux wàcc di bëre ak yenn gars yi nii? Ban booy la fi bëree? Bu fi kenn wax Zarko de.
Déedéet.
Ban booy la fi bëreel?
Bëriwul ak booy.
3 mai 2015 la gëj a am ndam.
Te ba tey bëreewut ak benn booy, te combat yi mu bëree yëpp a neex, te combat yi mu bëree yëpp a fees. Lan moo ko may? Kon Siteu war naa tirer leçon ci loolu. Xool moom ak Ama Baldé balaa muy dem, xool moom ak Balla Gaye bu mujj bi balaa muy dem. Ba pare xool durant wu combat bi ak Gris Bordeaux lim ci entraîné. Maanaam erreur bi foofu la commencé. Mais nag duñ def lu dul di féliciter ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux. Vraiment def na li mu war a def. Parce que bu fekkoon ne Siteu daf ko daan, du yóbbu Siteu fenn. Man waxoon naa ko avant làmb ja. Siteu boo daanee Gris yóbbuwu la fenn. Bu ngeen niilee yaa fay yàqule. Buñ la daanee aussi tamit coow la Gris lay topp. Kon combat bi mën naa ne nañ ma baal, nang ma baal ci kàddu gi, mais amalu la njariñ ah.
Kan ci?
Siteu, man loolu laa waxoon avant.
Ok.
Ma ne ko amalu la njariñ, ban njariñ la ko amal? Gris Bordeaux la daan, ñu ne ko kii nga xam ne bi muy mujjee am ndam Ada Fass duggul ci làmb. Maanaam bu ko amoon dañ ko koy sabooteel. Léegi bu Gris amee ndam bi nag dañ koy réyal. Moo tax moom combat pièce bu mu xamul la doon bëre ji. Combat pièce nag boo ci jëmee di ko bëre ji, Lamine, da ngay fexe ba taxaw. Man li ma gën a gëm ci mbër mooy nga summeeku am doole. Mbër boo amee doole da ngay ñime. Da ngay ñimee def action, da ngay ñimee def lépp, da ngay oos ci biir géew. Te Siteu bu ko xool ba mu summee ko contre Gris, nga xool ko bi mu sumee ko contre Modou Lo ak Balla Gaye, da ngay xam ne Siteu wàcc na lu bëree bëree bëri. Loolu nag ci moom la.
Ci moom la.
Parce que nit bu fekkee ne nit ñi dañ laa bëgg, amuñu sago ci yow, fas yéenee xeex ak yow ak xuloo ngir yow ak yooyu yëpp, kooku booy bëre ji da ngay jox amateur yi cër bi nga xamante bi nii moom lañ moom, delloo ko say supporter, mooy nga pare.
Dëgg la.
Beneen bi ci des ay lim ko yàqal ak yooyu.
Waaw.
Man de damaa gis ne yàqalu ko dara. Man de loolu laa gëm. Lutte avec frappe lan la ko yàqal? Combat yañ ko doon wax ba tey moom lañ koy démarrer moom Siteu. Combat bi Gris Bordeaux la yokk. Daa mise à jour Gris Bordeaux, mais amul lu mu yàq ci Siteu. Xëy na nag feeñal na ko de. Feeñal Waaw, am na lu feeñ ci Siteu.
am na lu feeñ ci Siteu.
Parce que Balla Gaye foofu mu toog xaruma xolam de. Waaye bu sañoon ñu sànni ko ngemb mu dugg ci géew bi fayu de. Te bu noon ko ngemb ba ngi nii, bu ko Gris noonu tekket na ko am mu bëreeg Siteu foofu. Te bu bëree moom fa mu toog gis na lu daan Siteu moom Balla Gaye. Sa Thiès moom fa mu toog nee na moom am na lu ko metti. Maanaam ci xel ngay jàngat quoi. Des fois maanaam sa nawle di bëre, mu leer na la sa nawle bii parewul, wala sa nawle bii tey ay bu doon man la, da nga koy dégg, dañ koy wax bu doon man la day nangam. Kon moo tax ma ne feeñal na Siteu, mais lutte avec frappe yàqalu ko ci dara. Terewul Franc lañ koy démarrer, terewul combat yi fii nekk lañ koy démarrer yu ci mel ni Modou Lo. Combat yooyu ba tey ñi doon wax ba tey ñooy wax, ba tey proposition yaa ngi dàqee ci moom. Xëy na nag feeñal na ko, mise à jour na Gris Bordeaux, bokkaat na ko ci link bi, mais amul dara lu mu yàqal Siteu. Feeñal na ko nag, mais amul lu mu ko yàqal moom vraiment.
Macha Allah. Ndeye Comba.
Voilà, tout d'abord may féliciter Gris Bordeaux vraiment si ndam bi, parce que tamit victoire bi daf ko dekkilaat. Parce que tamit xëy na Siteu xalaatul woon ni que combat bi da ko war a jël au sérieux, parce que man toog naa ma ne Siteu est-ce que jël na combat bi au sérieux? Tout le contraire de ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux, parce que Gris Bordeaux soo gisee si image yi jàll si réseau yi wala vidéo yi, da ngay gis si Gris Bordeaux boo xam ni mi ngi entraîné depuis Canada. Gis Gris Bordeaux mi ñëw fii Sénégal di entraîné ba si koor gi sax def naa Jamaïcain mi ngi koy tooñ, mi ngi wane ne tey Gris Bordeaux solu sax yére wolof, dafa teg jénn ak lokos pour wane que il est fin prêt. Am na leen loo xam nag li ma gën a marqué si le fait que mu jël combat bi au sérieux mooy jour combat bi dafa yeewu dem defi footing.
Lu am
Te man gisuma fenn fu Siteu génnee dem daw si def footing, wala mu dem salle, wala mu def gérer contact, deful à part quelques mooy jour bi ngay essayé mu dem def ay genre contact si biir géew bi, te boobu sa jën la soloon. Maanaam j'ai l'impression que jëlul sérieux Gris Bordeaux. Te lii nag wane na que am na ay manquement si li nga xam ne moom mooy face au poids lourd, wala tamit maanaam su amulee combat du entraîné, su amee combat entraîné. Te foog naa ne comme ni ko papaam di waxee, Max Margan nee na mbër du préparé, day pare. Te lii nu wane keroog le 2 mai, jàpp naa ni ki nga xam ne mooy Siteu préwul.
Parewul.
Préparé wul, préwul. Dafa jàppoon nag ni comme que Gris Bordeaux toog na 11 ans amul victoire, xëy na day ñëw mu yomb si moom. Mais on a gis nañu Gris Bordeaux boo xam ni bu prêt la. Te tey ji victoire bi da koy yëkkati, da ko génnewaat. Renaissance Gris Bordeaux, c'est une renaissance de Gris Bordeaux. Te tey ji ni ngi wax bokkaan na si course bi. Kooku bokkaan na si course négociation yi. Kon tey ji à tout.